Xamante ni sénégalais yu baree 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 bare xamuñu ko. Soo jàkkaarloo nag 100 sénégalais, mën nga ne benn nit moo ci xam lii may bëgg a wax nii. Te pourtant lii nii lu am importance la ci sa àdduna, nekka noonu tamit amaale importance ci sa àllaaxira, muy sa diine. Loolu mooy lan? Mooy ndogalu Yàlla. Léeg-léeg nga gis benn jeune boo xamante ni day wax ne ni ma mel nii Yàlla la neex, fekk moom mi ngi ci càggante, jaamuwul Yàlla ak yu demee noonu, nekk ci lu ko neex ba pare ne lii Yàlla la neex ma mel nii. Loolu mooy buntu dogal. Foofu sénégalais yi xamuñu ne ñaari mbir la. Dogal ñaari façon la. Dogal boo xamante ni ci kawnu bi la, ak dogal boo xamante ni yow ci sa jëm bopp yow yaa ciy participer. Yow ci sa jëm bopp yow yaa ciy participer. Déglu ma expliquer la. Yàlla moom moo dogal bind fi seytaane muy jinne, bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu baax, bind jinne wala boog seytaane mu bon. Waaye est-ce que Yàlla dogal boobu mu dogal noonu ci bind seytaane bëgg na ko? Déedéet. Yàlla dafa wax ne wala yarda li ibadihil kufr, gërëmul jaamam mu weddi ko. Te képp ku nekk ci kaw suuf jaamu Yàlla nga. Kon boo Yàlla moom moo la sàkk, moo la moom, moo la bind. Léegi dafa am ñoo xamante dañoo reconnaître jaamu gi taxaw ci, am ñoo xam ne reconnaître wu ñu jaamu ji, nekkuñu ci. Iblis ci ñooñu la bokk. Léegi nag kon Yàlla moo dogal sàkk àdduna, sàkkaale Iblis, sàkkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sàkkaale ñu baax, sàkkaale ñu bon. Waaye loolu xadarul kawni yi la. Kon boo dogal la boo xamante ni ci kawnu bi la, mooy ci alam bi. Waaye beneen dogal bi mooy bi nga xamante doomu aadama moom moo ciy participer, moo ci war a participer, mooy dogal bi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala def la ko dogal, yow ngay jéem a góorgóorlu ci lu baax. Doomu aadama bu nekk moo ciy participer. Doomu aadama bu nekk moo ciy participer. Ma jox la misaal. Tey su fekkoon ne dangaa bëgg a jéggi tali, nooy def? Da ngay jël say précautions. Bu jaree daw nga daw, bu jaree xool gauche xool droite nga def ko, su jaree waaxu nga waaxu, lu mu laaj rek, bu jaree taxaw ba oto bi dem nga def ko. Loolu Yàlla moo dogal ni yow di nga jéggi tali, waaye yow sa jëm bopp yow yaa participer ci dogal googu noonu. Mooy lan? Yow yaa jël say précautions. Kon nit ki noonu la. Comme Yàlla li mu wax ne inna hadaynaahu sabila, bindal naa leen ñaari yoon. Ñaari yoon la fi Yàlla dogal, mooy yoon bu baax ak yoon bu bon. Mu ne imma shakiran wa imma kafura. Imma yow nga reconnaître Yàlla jaamu ko, wala nga ñàkk reconnaître Yàlla bañ koo jaamu. Kon noonu la ñuy déggee mbir mi. Kon képp kuy taxaw nekk ci lu bon ba pare naan Yàlla la dogal, su boobaa yow dañuy xam ne yow da ngaa caaxaan. Yàlla xamoon na ne da ngay bon de, waaye nag gërëmul pour nga bon, ndax defal na la moyen yoo xamante ni mën nga ci jaar pour baax ci. Benn muy xel, defal na la ko nga xam ne ki la bind danga ko war a jaamu. Naka noonu tamit beneen moyen mooy mu yónni yonent yi pour ñu waar la. Beneen moyen mu yónni boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi ñëw fi, téere yi ñëw fi, ilaa axir yi, ak yeneen i moyens yoo xamante ni mën nga ci jaar pour topp Yàlla subhanahu wa taala. Kon mi ngi noonu, ndogal noonu lañ koy déggee. Waaw, noonu lañ koy déggee. Doomu aadama bu nekk li nga mën danga ciy participer, li nga mënul moom Yàlla subhanahu wa taala nga bàyyee ko moom. Waaw, waaye ku nekk ci ñun mën naa julli, mën naa woor, mën naa dem Màkka, mën naa joxe azaka, jaamu Yàlla yi mën nañ ko.
Mi ngoog, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha, ak beneen bi illa wusaaha. Doomu aadama teguñu ko lu dul la mu àttan. Kon Yàlla nim ñu bindee xam nañ ne ñun mën nañ ko jaamu, waaye nag am na ci ay exception yoo xamante ni ne nit ki lii bu ko dalee may naa ko ruxsa mu bañ a def lii, mu bañ a jaamu Yàlla, comme koo xamante ni daa feebar mu bañ a woor ba keroog muy wér. Yooyu Yàlla wax ko. Waaye ki nga xamante da nga am majorité bi nga xamante dañu am kàttan, wér-gi yaram, am jot, am lépp, amuñu ngànt, ñooñu dañoo war a taxaw ci jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala. Te beneen bi dafa am benn jour benn waay, yonent bi sa su ma juuma Omar la, dafa ñëw mu ne Yàllaa dogal ma sàcc. Mu sàcc ba pare ñu bëgg ko teg pen, mu ne Yàllaa dogal ma sàcc. Léegi Omar ne ko léegi dañuy dagg sa loxo ci kaw ndogalu Yàlla, ci kaw ndogalu Yàlla, parce que la mu doon def dafa doon tay taylu. Léegi kon bàyyi ñu jaar ci tay taylu googu dagg sa loxo. Waaw, mi ngo. Kon ku nekk na nga bàyyi sa xel ne am na mbir yoo xamante ne bul ci ñëw naan ndogalu Yàlla, yow yaay responsable bi, yow yaay responsable bi. Ndax lan moo tax tëddoo sa kër toog fa ne bu neexee Yàlla dinaa dund? Defoo loolu, dangaa def say effort, wuti sa liggéey, jàng ko, def ci say effort. Boo xëyee dem liggéey lépp, booy sol yëre def say effort, booy sol tubéy def say effort, booy sol daal def say effort. Kon lépp lu nekk luy sa njëriñ danga ciy def sa effort. Lan moo tax jaamu Yàlla doo def sa effort pour su ko defee nga mën cee jëriñu? Kon loolu caaxaan la.